Yéen gaa yi Bamba, déglu leen Muusaa Ka murit ba woona leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nan wuy ji Ahmadul Mbakiyu. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen Muusaa murit ba woona leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nan wuy ji Ahmadul Mbakiyu. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xiyaar, tanara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakiyu. Yenanti fan jaaw safar, na ñëpp jug waaj li safar, ngir Bamba raabi wu safar la wàcci Ahmadul Mbakiyu. Donga bu màggal sëriñam lay amee lépp léppi ngërëmam, ba mujj jekke ca këram di nuru Ahmadul Mbakiyu. Wa man yu'azzim hurumaat, Yàlla ka wax lii du poraat, leerug sëriñ bi day ruyaat ci leeri Ahmadul Mbakiyu. Bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew. Màggal gi bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew. Màggal gi bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew. Màggal gi bu ñëwatee na ñëpp teew, bu ñëwatee na ñëpp teew. Di tudd Yàlla di fa géew, guddeeg bëccëg bu kenn gooy, nan tagg Ahmadul Mbakiyu. Jazbul Xuloob Muqaddimaat.
Waaw, asalaamaaleykum yéen ñi suivre Lamp Fall Leral Touba. Tey ñoo dikk fii ci kër Sëñ Fallou bi, ànd koog ay association yu fasanti ko fas yéene fee liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Ndax fii ku ne xam ne histoire ci kër Sëñ Fallou gi. Léegi ñi dikkoon fi muy association Lamp Fall Leral Touba ànd ci Xidmatul Xadim ak association Takku Liggéey Serigne Saliou, ñu ñëw fi liggéey fi liggéey bu am solo, macha Allah. Waaw, ñu toog ak jëwriñu association yooyu di wax nan lañ gisee liggéey ak tamit liggéey bi nan lañ ko doxalee, ndax liggéey bi mën naa ne am na solo lool te tamit bari woon na lool, waaye yaakaar naa biñ ci duggee ba génn ci li ci ëpp jóge na ci. Léegi ñu jox sëñ Modou mi nga xam ne moo jiite, moom moo ne porte-parole Lamp Fall Leral Touba, mu xool ba xam lan la ci sànni ci ay kàddu. Bisimilah sëñ.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di jël si Yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mountakha suñu borom yàggal ko fi bu baax, di ñaanal xalifa général Baye Fall suñu borom gën ko kàttanal te li mu am yéene liggéeyal maam ju baax ji suñu borom jàppale ko bu baax a baax. Di ñaan tamit suñu jëwriñ muy Cheikh Lamp Fall suñu borom gën koo yàggal te gën koo kàttanal ba bépp yéene bu mu am ci yoonu maam bi suñu borom defal ko bu baax a baax. Di santaat bu baax a baax a baax association yi nga xamante ni moom lañu àndaloon, moo xam muy Xidmatul Xadim, moo xam muy Takku Jëfal Serigne Saliou. Di ñaan si doole Serigne Saliou bépp yéene buñ amati ba commencé ko, Yàlla nañ ko suñ borom defal lu kawe suñ jot. Ndax tey ku ñëwoon ci kër gi nii avant ak biñ ci duggee ba génn, ku fi ñëwaat di nga xam ne ak changement am na si bu baax a baax. Ndax it wax dëgg Yàlla dañuy ay ndaw te it amuñu ci kaw ci àdduna lu gën a rëy liggéeyal Serigne Touba. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax biñ ko xamee noonu. Ba pare nag ñu fas yéene heure buñ xëyee suñu yëngu suñu dal gépp ñu def ko ci liggéeyal Serigne Touba, ndax àdduna dara dafay gën a kawe liggéeyal Serigne Touba. Tey nag ñu ñëwoon fii nii ci kër Serigne Fallou gi nga xam te ni moo nekk ci Daaru Marnaan, doon ko set setal. Te it Yàlla dimbali ñu baax a baax a baax, yéene jiñ ci amoon mën naa ne am nañ ci lu kawe suñu njort. Ndax it boo xoolee commencement bi ba niñ paree, képp ku képp bépp waay boo gis ci mbooloo mi rek benn yéene la am, mooy li fi tax lépp nañ ko fi jële. Kon nag bu ñu suñ borom dimbalee ñu nekk wenn say, suñu yëng ak suñuy dal yëpp nekk lu dul liggéeyal Serigne Touba, kon dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax it wax dëgg Yàlla am nañ suñuy morom yoo xamante ne nii amaana feneen la leen suñ borom xiir. Kon tey bu ñu suñ borom xiiree ci liggéeyal Serigne Touba nañ ko sante Yàlla, ndax it Du suñu njàmbaar, wax dëgg Yàlla, ndax amaana jug gi ñuy jug ngir liggéey Serigne Touba, am na ñu amoon yéene ji bëgg ko lool te mënuñu ko def. Kon tey bu ñu Yàlla dimbalee, suñ borom dogal ñuy liggéeyal Serigne Touba ci bépp anam, moo xam muy bale, moo xam muy togg ak lépp loo xamante ni rek suñ borom dogal na ko ci liggéeyal Serigne Touba, ñu ngi koy def. Kon ñu ngi siy sant bu baax a baax a baax.
Ki nga xam ne moo yor porte, moom moo yor kaddu association Lamp Fall Leeral Touba, ni mu waxee am na solo lool, macha Allah. Léegi dañuy jox maam Xaadim nga xam ne moo yor kaddu Xidmatul Xadim, nan la gisee liggéey ak ban pas-pas la ñëwee ci liggéey bi, ndax liggéey bi yaatu na lool, macha Allah, tamit ku ci ñëw da nga ko gën a bëgg sa morom. Waaw, léegi maam Xaadim, bisimilah, ban noo ko gisee ci liggéey ak tamit lan nga ci mën a sànni?
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di dolli tamit di santaat mboolem koo xamante si ni teew na fi, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam muy Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, di ñaan mboolem yéene boo xam ne am na ko ngir liggéeyal maamam, saa borom kàttanal ko ba mu defe ko comme ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy delloo tamit di ko ñaanale suñu jëwriñ ji nga xamante si ni moom lañ àndal ci liggéey bi, muy Serigne Maam Lamp Fall, di ñaan saa borom gën koo kàttanal, gën koo wéral ba mboolem yéene boo xam ne am na ko ngir liggéeyal maamam, saa borom defal ko comme ni mu ko bëggee. Di nuyu tamit jëwriñ yi nga xamante si ni ñoo jiital liggéey bi, mu mel ne suñ tuddee sëñ Mourtala moom tudd nañ mboolem jëwriñ, ndax liggéey bi moom mën nañ ne niñ ko gisee du lenn lu dul sant Yàlla rek, tamit di yokkuwaat tamit ci bëgg ko ak ci gën a takkaat suñu laxasaay, ndax bu suñ borom dogalee nga nekk ndaw moom jël sa mbir yëpp wékk ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, daanaka kooku moom amul lenn loo xamante si ne desee na ko lu dul ak cant. Kon kaddu yi du kaddu du yenn kaddu yu dul kaddu yi cant ak kaddu yi tamit soññee, te soññee bi nag du bàyyi ko fenn ci lu dul ñetti asos yi nga xamante si ni ñoom man ko ci seen biir ngir di liggéey. Ñu gën a am pastéef bu baax rek, gën a jàppalante te gën a bokk li nga xamante si ni moom lañ jàpp. Ndax tey fi mu ne nii ay xidma yu bëri wala ay asas yu bëri fi mu ne nii yàqu na, waaye li ko waral mooy ñàkk a déggoo ak ñàkk a mënalante wala ñàkk a xelalante. Kon nag ñuy bàyyiloo xel tamit mboolem koo xamante si ni bokk nga ci asas yi, ñuy ñaan ci suñu borom mi nga xam ne moo mën a jubóole ñu bu baax ba mboolem loo xamante si ni ab réeroo la bañ am suñu diggante. Te it mboolem loo xamante si ni dëgg la bu war a jugee ci asas bi jëm ci asas bi, wala dëgg la goo xamante si ni war naa jugee ci asas bi dem ci asas bi, suñ borom dogal ba ñu koy mën di waxante. Ndax kat alxaqu asaabitu amal baatil, ndegam dëgg moom mooy aji sax dàkk, moom nañ ciy sax rek. Kon su ko defee dañuy daal di jéggal bu baax.
Kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Xanaa ñu jox ki nga xam ne moo yor kàddu takku liggéey Serigne Saliou, mu jàll ci ay kàddu yu néew rek, bisimilah.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, jul si Muhammad, sant suñu ñaari waajur, di sant association ànd takk liggéey Serigne Saliou ak association Mame Lamp ak xidma, ñu ngi ziare ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant di siyaare Serigne Mountakha, yàlla na fi Yàlla yàggal. Serigne Mame Lamp tamit ñoo ngi ko ziar bu baax, di ko di jégalu si kàddu yi, xam ñun moom dañoo mënul wax si mbooloo, wax dëgg Yàlla. Suñu xol nag sedd na guy nag, suñu xol sedd na guy, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Xam nga man moom dama mënta wax si mbooloo, wax dëgg Yàlla, dama fay teewal gaa yi rek, wax dëgg Yàlla. Waaye nag lii noonu rafetlu nañ ko trop bu baax a baax a baax. Xëy na ñun nag ay ndaw lañ quoi, toll si liggéey Serigne Touba, nañ ko def rek ba mat sëkk, waaw, ndax Serigne Touba moo ñu jaral lu ne, waaw, te moo tax ñu bàyyi lépp ndax Serigne Touba, waaw. Dañuy santaan ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di jégalu nag.
Di am na solo lool, macha Allah. Waaye liñ ci doole rek mooy li nga xam ne moo ñu yëkkati woon ci bis bu àjjuma bu sell bii nii, ndax ku ne xam ne kër Sëñ Fallou gi nga xam ne moo nekk ci pencum Daaru Manaan, ndax yaakaar naa ne ñun néew ñoo ko ci xamul ci doxinam, ndax kër gu yàgg la goo xamante ne mën naa ne bañ Sëñ Tuubaa moo ko sancal boppam fii nii ci Daaru Manaan, nekkoon fi ba tey jii nii. Kon liñ ciy wax rek mooy nit ñi gën ñëw jàppale ci Daaru Manaan gi, ndax sàmm niñ ko war a sàmmee des na, te tamit kër gi ku fi ñëw xam ne ni mu war a mel dëgg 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 melu ni. Ndax buñ nee la Serigne Touba fii la nekkoon, buñ nee la Serigne Touba fii la ko Touba bi fekkoon, dag naan déedéet. Te boo xoolee ci Touba te ci kër Serigne Touba yëpp, boo dikkee ba ci fii da ngay yéeme lool, ndax boo dikkee du làmp bu fi tàkk, Du ko koy toppatoo, ndax boo dikkee ñax mi moo koy fees dell dell dell, te loolu dañ cee war a jugaat bu baax a baax, di soññaat bu baax a baax mbokkum association yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ñu gën a fonkantewaat, ñu gën a jàppantewaat bu baax a baax. Ndax mu nekk association ñun ni ñu ko jàppee mooy liggéey Serigne Touba rek, ndax ci loolu képp la ñuy dox, àndandoo di liggéey Serigne Touba te Yàlla rek tax. Moo tax ñu war ñoo jàppale bu baax a baax a baax képp koo xam ne muy suivre Lamp Fall Leral Touba, moo xam ne gone yi de liggéey Serigne Touba képp leen ñor. Ndax liggéey bi boo xoolee ni mu meloon biñ fiy ñëw ak léegi fi ni ak ni mu mel léegi, da nga xam ne ñii kat takku nañ te tamit ñii engagé wu nañ ngir liggéey. Kon ñooñu boo leen gisee da nga leen war a jàppale, gën leen a tett bu baax a baax. Ñu ngi toog ak Mame Lamp Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu association Lamp Fall Leral Touba, ñi nga xam ne moo ñu indi fii ci kër Serigne Fallou gi di ñu liggéeyloo. Ndax ku ne xam ne kër Serigne Fallou gi mbuut yi nga xam ne moo ci nekk, ndax mën naa ne kër Serigne Touba la woon, Serigne Touba fi la nekkoon, te tamit bari na ci loo xamante ne fi la ko Serigne Touba defee ci biir kër gi. Léegi ñu ñëw toog ak suñu kilifa muy Mame Lamp di ko bàyyi mu sànni ci ay kàddu rek.
Maa ngi siyaare ñëpp, station yi fi daj yëpp, maa ngi leen siyaare bu baax, di leen nuyu, di nuyu jëwriñ yi ngeen xam ne moo leen jiite, di sant bu baax nag ci liggéey bi nga xam ne ci biir kër Sëñ Fallu lañ ko defee. Sëñ bi mooy jëwriñu kër gi. Kër gi day kër goo xam ne kër barkeelu la, fi la Sëñ Tuubaa bàyyi ko woon jëm ci liggéey bi, bokk na ci kër yi, bokk na ci kër yooyu. Kon nag boo xamante ni war na noo xam ne mel na noo xam ne war na mel, buñ nee ba ci njëlbéen mujjug nawet kër gi day taq lool. Jamono yi jàll nag mu ñëw ñu gis ni warees na ko mën a defar, te kenn waru koo defar ku dul ñun ñii, ndax noonu noo fi waa kër Sëñ Fallu fii, noo fi waa kër Sëñ Ibra Fall. Bi nga xamee ne Yàlla dogal ñu gis ko itam, moo xam ne warees na koo taxaw defar ko ba mu set. Moo tax ma wax leen ko, ngeen yëglante ko ci seen biir. Loolu moo waral ñu xëy si tey jii. Kon nag maa ngi sant ñi fi xëy si ñëpp, di leen sant waa Foras ak waa Mbuso bi yëpp, mooy waa Darou Manane rek. Kon nag maa ngi leen sant bu baax ci liggéey bi, te ñoo xam ne Sëñ Fallu lañ ko defal, te Sëñ Fallu moom ku man kanam mën na gannaaw la, te itam loolu it dañoo war loo xam ne loolu moom waruñu ci wàcc mukk, muy fu mën a doon, ndax fépp kër Sëñ Tuubaa la. Foo xam ne gis nañ ni moo xam ne warees na ko mën a defar, loolu lañ ko war a defar, rawatina nag biir kër Sëñ Fallu gi. Kon nag loolu moom noo ngi ci sant bu baax ñi ngi yéen ñi ngeen xam ne ànd ngeen ci ñoom, ndax bu doon man dong yàggee naa fi ñëw te taxut kër gi set. Kon bi ma leen ko waxee ngeen yëglante ko, ngeen doon mbooloo ànd ñëw liggéey ko ba mu set. Kon nag loolu man maa ci sant, noo xam ne nag Sëñ Fallu lañ ko defal, Sëñ Ibra Fall it moom lañ ko defal. Kon nag yàlla na Yàlla gën a boole dimbali, gën ñu boole taxu baax, ban gën a doon benn, ba lépp loo xam ne yittewoo nañ ko ci lu jëm ci liggéey si bi ñu mën ci ànd bu baax. Yàlla na Yàlla gën a bennale, gën ñoo jubóole, gën ñoo boole dimbali. Tey ñoo ngi leen sant ndax bisu àjjuma bii am na ñoo xam ne buñ ko liggéeyu dañ koy football, mbaa ñu nekk ci yeneen. Loolu nag boo xamante ne defu leen ko, da ngeen a xëy si ci lii te da ci da xoolaat beneen bis bu mel nii ngeen ne ci, nga xam ne yëmbu leen rek ci xëy si ci kër gi, yéen ngi ci yeneen bis, yéen ngi ci yeneen di xëy ci leneen. Kon nag loolu noo ngi ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Ñu toog ak ki nga xam ne man na moo yor kër gi, kër Sëñ Fallou gi. Mën naa ne toppatoo gi nga xam ne moo war ci kër gi lépp moom moo koy def, mooy sàmm kër gi, lépp lu ci tax moom moo koy defar. Te tamit képp ku fi ñëw tamit ci loxo ci tànkam ci moom ngay jaar. Kon ñu ko bàyyee kàddu gi rek, bisimilah.
Waaw, fii de ñun magi taalibe yi fi doon toog sax keroog bañ demee ci sëñ bi, maanaam ne ko dañ fay bëgg a def maanaam daayira soppee sëñ Fallu, def leen ne loolu de am na solo lool, waaye nag maanaam setal kër ga de ci la barkeb kër ga ëppee. Waaw, kon nag moom yéen ñi ko setal si moom, loolee ci sëñ Xabaan waxoon daal moom ak waa kër sëñ Fallu ne ku ko setal set moom yal na sunuy mbir set àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla te fulal ñu ko te def ñu ñu wér te wérle te am wërsëg kuñ liggéey la sëñ Tuubaa. Te ñun ñi itam yal na bu kenn manque ren ba déwén dañ mën koo teewaat ay ati ati at ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag man la waroon moom, waaye nag nii ngeen ma sotle moom yal na ñu ne Yàlla sotle saytaane bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu. Sant naa bu baax a baax, te lii itam sëñ bi gis na ko bu baax a baax a baax, ndax tey kilifa gu fi di kenn ku nekk tey kër sëñ Moustapha am sëñ Alaaj Baara keroog ba mu fi ñëwee defe ne ah lii moom taq na lool di daa war a set waa ji. Kon nag set googee bu ñëwaatee defe naa ba gis ko ak keneen Daañ ko mën a wax ne ko waa kër sëñ diw ñoo ko setal. Kon nag loolu ndam la moom. Yal nañu Yàlla fay, yal nañu sëñ Tuubaa taxaw, yal nañu sëñ Fallu taxaw, barke Seexul Xadiim. Waaw, baax na, jërëjëf.
Ah, kon nga baax ci ñi nga xam ne ñoo lay seetaan rek ci mbootu kër gi, ndax kër gi mën naa ne bari nañ mbóot yoo xamante ne mu ngi ci biir. Te tamit day baax ñi nga xam ne ñooy seetaan jariñu ci.
Waaw.
Kon dañuy bëgg nga baaxee ñu ci rek loo xamante ne mën naa ñi seetaan xamuñu ko wala yu mel noonu.
Waaw, kër gi itam day sama waajur bu baax bi bam fii laata jógee, fii ci garab gi la toog ak man, dal dina ma: Abdou, ma ne Mbàkke, ma ne ma foofii nga nekk day moom dees lay laaj ëllëg. Waaw, kon nag fam yemoon ak man rek fa laa sañ di yem daal at mu jot. Waaw, léegi nag moom fii dañ ne maanaam maam sëñ Tuubaa sañcoon na ko, waaye keroog bam ko sañcee daa bokkaat ci li nga xam ne da doon lakk, maanaam ñu ba diggante bi sëñ bi demee ci géej gi mu mel ni lu fomaat, waaye moom la sëñ bi bëggoon na. Waaye ba mu demee ba ca kanam, maam Thierno it ànd ak njaboot gi di wër di wër di wër ba mu mujjee ak maanaam sëñ bu mag bi dal di ko am ku fa dem ca Gabon fekk ko fa, mu dal di ko yónni ne ko ndax foofii ci taax ya mën nga faa egg? Mu ne waaw. Mu ne boo demee nga weccikul ma fa buum. Mu dal di wecciku buum yooye, sëñ bi ñëw, mu dal di fabaatu kaala, sëñ bi ñaan ci ñaan, dal di ne ko Gabon gii de bi ma fiy dugg, maanaam sama borom yëgal na ma ne maanaam kenn mësu fee jaamu Yàlla. Suuf soosee nag mu daan ñaan ci Gabon, moom la tibb def ko ci kaala muy ñetti ñetti takk, mu jox ko ne ko boo demee joxal ma ko maam Thierno, ne ko na fab buum gi taxaw fi ñuy wax guy tàggoo, mu natt ko fa ba ci sowu bi nu mu toll rek na ko fa natt te nattaat ñetti néeg yi, mu defal ma ko fi toog fa dama fekk leen. Keroog ba mu ñëwee itam Yàlla dogal mu dem Dar Salaam, maam Cheikh Anta ganale ko, mu dal di wut si fii, fi la fekk maam Thierno ñu nekk fi. Bi mu fi fekkee maam Thierno ñu nekk fi di julli ji ci jàkka ji di del si fii, maam Thierno yi liqaam, sëñ bi jiite ba mu yàgg, maam Thierno ne ko xanaa day koo dénkoon dara ba egsi ba borom egsi, sañ na maa wuti sama yëfi bopp. Moo tax mu sañ ci kër gi sëñ Abdourahmane nekk tey. Bi fi sëñ bi jógee, dégg naa fajar gam fiy jógee daa julli ba noppi, saa borom yëgal ko mu war a dem gànnaar, mu ne fii day amatuma ndigalul jaar fa. Waaw, waaye fab leen bagage ba ca nekk ngeen dëxëñal ma ko foofe te yëg ne maanaam mu wuti ko ma fa, ndax bëgg gi ma ko bëggoon moom mu féete ma fa. Kon nag xam nga ne kon sëñ baa ngi fi rek. Fi la sëñ Fallu fe waxoon ne béréb bii la dikk fekk fi, nee na sëñ Tuubaa jox ko ne ko berndeelal ñii. Nee na mu fab bernde bi bernde ba noppi, mu ne ko ñooñi ñooy sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlul badar, waaw, ñoo nekk nii. Waaw, moo tax sëñ Fallu ne maanaam fi la ñuy fale, fi la ñuy follee jooju, loolu moo indi fi. Kon nag Yàlla na fal googeeg folli gi maanaam ñu bokk ci rek ci barke Seexul Xadiim. Loolu daal mooy kër gi. Fi la ko mbaaxaan ki yewoon it tuumaale woon, maanaam fi la ko sun maam Buur Siin Kumba Ndoofeen seedee le 13 juin, mooy wàllu googu ba tey. Waaw, kon nag moom fii lépp a fi nekk. Sëñ Fallu ne woon na nag kanu yaay fi nekk. Kanu nag damaa defe ne bal da cee baax moom, waaye xanaa ku demoon ci kanu yi te soxoo ci dara dara du dem. Kon seen ñaq wi ab soxla rek. Waaw, lii moom am na ci solo lool. Yàlla nañu Yàlla boole taxaw sayra nu baatin.